Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, tey teg lépp ci loxol sëñ Moustapha Bousso mi nga xam ne moo ki sabab jataay bi, ak mbokkam yu tedd yi, soxna maam Awa, ak mboolem mbokki taalibe yi fi ne yépp. Ñu leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu sell bi nga xam ne moom la ñu dugg nii, muy weeru safar, di weer woo xam ni saa yu ñëwee rek murit yépp seen xol day yeesaat tàq, ndax dañuy dal di tàmbalee dundaat Sëriñ Tuubaa. Muy weer woo xam nit Sëriñ Tuubaa ci boppam moo sàkk woon ci murit yépp bu ñu agsee ci 18 fan ya ñu santle ko ci Yàlla. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ñun ñëpp dégg nañ mu wax ni bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi dem ca tukki ba, Yàlla dafa dogal ba mu àggee rek Yàlla tàmbaleeg moom ay natt yu mett yu metti yoo xam ni noonu Yàlla yi ñu ngi ko doon teg. Natt bu gën a metti ñu yaakaar ne foofu la yem, ba ca topp gën ko metti, muy doxal loolu ba at ma delsi, at ma ca topp gën a metti at ma weesu woon, ba at mooma jeex, ma ca toppaat gën a metti ya ko jiitu woon, ba mat 7 at. Cheikh Abdoul Ahad nee na ba mu matee 7 at ak tuuti ci la ko suñu borom xamal ko ne ko li nga fi def lépp ci ay liggéey, daj ko fi ci ay nattu, tuyaaba ji nga xam ne moom nga ci war a am moom lépp di nga ko am ba mat sëkk, dinaa la ko fay ni ma la ko war a faye, waaye dinaa ci teg bis bii nga xam ne ci lañ tàmbaloon nattu yi, saa yu delsee li ma la fayee ci 7 at yi lu toll noonu dinaa ko ful jox la ko, bu déwénee ma fulati la weesu lépp lu ni toll joxaat la ko ci ay may. Mais suñu borom di doxal ak moom noonu ba ni mu ñëwee njaareem. Bi mu ñëwee njaareem ci 1921 ci la sëriñ bi waxal boppam nag ne li ma suñu borom fayee ci tukki bi kawe na sama njort, àgg na ci man sama cantu bopp, xeeb naa ko ci, ba tax na képp koo xam ni sama mbég sa mbéga, maa ngi sàkku ci yow bu bis bi del seetee ñuy sant le ma ci Yàlla. Loolu kon mooy sababu màggalu Tuubaa. Te murid yi nga xam ne Yàlla defal na leen tawfeex ñu aju ci Sëriñ Tuubaa, ku ne xam na ne ñoom mbégum Sëriñ Tuubaa rek mooy seen mbég, bëgg-bëggum Sëriñ Tuubaa rek mooy seen bëgg-bëgg. Loolu ku xam murid yi man leen koo seereel. Moo tax bu weer wi duggee rek nga gis murid yépp tàmbali di def ay cant ak ay ngont ak ay bis ak ay guddi yoo xam ni dañ koy màggal, tàmbalee ko bis bi ba keroog ñuy àgg ca bis ba. Muy kon bis bu am solo boo xam ni Sëñ Fallu Mbakke moom moo ko woote fële ca Touba. Wax na itam da ci jubloo ñëpp jariñu rek, noonu la ko waxee. Discours ba mu ca def nag wax na nañuy màggale, loolu dama koy ubbee rek waxtaan wi. Wax na ne ku fi ñëw na nga farlu ci yii may waaj a wax, mooy jàng alquran ak tudd Yàlla ci xeeti tudd Yàlla yépp, ak jàng xasida xasaayid Sëñ Tuubaa yi, ak joxe aw ñam di ko jox ña ko yittewoo, ak jokku bokk, ak ziyaara nit ñu baax ñi ci dëkk bi, ak bërëb yu sell yi nga xam ne ñoo fi ne.
Noonu rek la ñuy màggale. Kon buñ ci àggee dañuy boole jàng ak bernde. Jàng mooy jàng alquran ak xasida ak tudd Yàlla goo man ci sa kurus wala ci sa làmmiñ ak ci sa làmmiñ. Bernde mooy li tàmbalee ci ni ko sëñ Abdoulaye mi waxee léegi, sëñ Fallu, maa ngi ciy jégalu bu baax. Sëñ Fallu ni mu ko waxee léegi rek, ni ko sëñ bi daana wax ne li dale ci ginaar ba ci gileem lu ci waay man nga def ko ci. Sëñ Tuubaa daana wax ne lu ci waay def lu mu tuuti tuuti bu mu ko xeeb, waaye lu mu bari bari bu mu ko yéem. Daana wax itam ne ñaar bu ñu dendee, kii di ko fonk, kële di ko bañ a fonk, ka koy fonk waxtu wu ne danañ gis la muy rawee ka ko dul fonk. Wax ne ni itam daana ci wax ne, daana wax ne képp koo xam ni yaa ngi ko koy fonkle moom bis bi, su ñu demee yowmal xiyaam, bu ñu demee yowmal xiyaam la ko Yàlla fayee ci tukki bi du la ump. Loolu nag dinaay wax ne lu rëy rëy la, mooy yow mi nga xam ne defoo dara, sëriñ beeg tukkeem bu rëy bii la ko ci Yàlla faye nga mën caa mos, loolu yi lu la koy may rek jar na ko. Kon loolu mooy màggal gi, di bis boo xam ne ñun ñëpp ñu ngi ko fas yéene tàmbalee waajal, di ñaan Yàlla mu àggaleen ci ak jàmm te nu rëy la ca ab cër. Sëñ Tuubaa it wax na ne sëñ Moustapha Lay di borom xam-xam bu ñu xam, bu ñu wormaal ab xam-xamam, dégg naa mu wax ma ni, wax na ma ni sëñ Abibu Mbàkke mu mag ma wax na ko ne ko sëñ Tuubaa daana wax ne képp koo xam ne àgg nañ ci màggal gi te li ñuy def ci bernde mënoo amoo ko, na nga dem fa ñuy defee bernde ya di togg ñam ya, fañ koy toggee na nga fa dem. Soo àggee buñ toggee ba noppi na nga ca xéewlu te ànd ca ak pëstéef, yaa ka togg ñam wa yéen a yoo yem tuyaaba. Kon kenn ku ne mën nga am tuyaaba, mën nga am liñ digge ci màggal. Sëñ bi waxoon ma ne naa waxtaane lu aju ci teggin yi nga xam ne mooy teggini murit. Xam nga ne teggin, Sëñ Tuubaa dafa wax ne diine buñ ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj yi mooy teggin. Jaamu Yàlla yi ñuy def ci ay woor ak julli ak xeeti naafila yooyu yëpp, Sëñ Tuubaa dafa wax ne lim lay may mooy aljana, waaye Yàlla li koy maye dëgg-dëgg mooy sàmm teggin. Sëñ Tuubaa wax na ni wa saxa anna al awliyaa al waasiliin maa wasalu ila ilahi al aalamin bi kasrati al acmaali kalsalaati wa xajji baytillahi wa zakati, bal wasalu ilayhi birricaaya li jumlati al aadaabi bil cinaaya wa bil muraacaati laha saadul wara laa bi idaamati al jidaali wal mira. Dafa wax ne wali yu Yàlla yi subhaanahu wa taala, awliyaa yi la leen may lañ am ci seen borom jaarut ci julli, donte julli nag du lu mën a di lim day loo xam ne mënta ñàkk, jaarut ci koor it, donte koor mënta ñàkk, jaarut ci xeeti naafila yi ñu xam yépp. Fam jaar mooy lan? Sàmm teggin. Sàmm teggin. Teggin Sëñ Tuubaa wax na ne ñaari xeet teggin moom: teggin yi dox sa digganteeg sa borom ak teggin yi dox sa digganteeg sa bopp ak mbindeef yi la wër. Incha allah danañ ci jaar ci lu gàtt. Sëñ Tuubaa kon wax nañu ne lii maye dara ci Yàlla mooy teggin. Moo tax boo seetloo sëriñ bi, murid yi nga xam ne ñoom la njëkk a tërbiya, lam njëkk a jëmbat ci ñoom mooy ay teggin. Moom la njëkkoon ku ñëw ci moom, moom la njëkk a jëmbat ci moom. Loolu nag bu dul woon a xataay waxtu wi dañ lay wax ne la mooy lislaam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci loolu la yaroon mboolem saxaaba yi nga xam ne ñoo ko toppoon. Mën naa ci joxe ñaari misaal rek ba ñett. Sayiduna Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu, keroog sulxul Xudaybiya bi ñuy bindante accord yi nga xam ne moom la jullit ñi doon waroon a bindante ak yéefar ya, xam ngeen ni dafa bind ne lii mooy li Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam déggoo dëppoo ak waa Makka. Suhayl ma fa teewoon waa Makka, ma fa teewaloon waa Makka, ne ko faral, daa njëkk a wax bismillah, mu ne ko faral. Loolu Bokk ci loolu lépp jëru ko. Mu bind Muhammad Rasulullah, mu ne ko Rasulullah yi da nga koy dindi, ndax buñ gëmoon ne yonente bi Yàlla duñ fi nekk da siñanteeg moom ay accord. Kon da ngay bind Rasulullah yi, bind Muhammad kese rek. Seydina Ali keroog ay tegginam dafa wax ne man Rasulullah yi du ma ko far mukk, xalaatuma far baatub Rasulullah yi. Nga xam ne Seydina Muhammad moo mujj laaj ko ne ko anamu Rasulullah yi jiñ bëgg ko far, mu wan ko ko ne ko mi ngi nii, yonente bi alayhi salaatu salaam faral ko boppam. Waaye Seydina Aliyu ay tegginam muy ko far baatub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Abu Bakar, Abu Bakar Siddiq, xam ngeen ne bi yonente bi demee ba ci tawat ji ci mujj gi, ba mu waxee ne na Abu Bakar jiite, Abu Bakar jiite na ay yoon. Am na ci boo xam ne day jiite ba mu yàgg yonente bi génn ñëw ba tolloog moom bëgg a roy ci moom, waaye dafa dellu ginnaaw, nanguwut a jiite. Yonente bi puus ko mu dellu ginnaaw, mu puusaat ko mu dellu ginnaaw. Bañ noppee yonente bi da ko laaj ne ko waaw, lu teewoon nga wëy rek jiite? Mu ne ko man kat doomi Abu Quhaafata rek laa, te yaay Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, xalaatumaa jiitu ci sa kanam nga nekk sama ginnaaw, loolu moom xalaatu ko. Seydina Abbas ibnu Abdul Muttalib, Abbas ibnu Abdul Muttalib, Abbas dañ ko mas a laaj yaag yonente bi ku ci mag? Mu ne leen moo mag fuuf, waaye nag maa ko njëkk a juddu. Loolu xam ngeen ne ay teggin foofee la tàmbale ca saxaaba yooyu. Kon ñoom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci loolu leen yar. Sëriñ Tuubaa itam bi mu ñëwee, moom mi doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te daa wax murid yi ne leen yéen it seeni baay ci diine mooy saxaaba ya. Na yonente bi doon tërbiya saxaaba ya, noonu la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu doon tërbiya murid yi nga xam ne ñoo ko toppoon. Moo tax bi mu ñëwee lam leen njëkk a xiir mooy ay teggin ak woyofal seen bopp ak bañ a gis dara ci seen bopp. Xam ngeen ne murid Yàlla defal leen tawfeex ba léegi jeexit jaa ngi foofu, jeexit ji mi ngi fi, mooy ñàkk a gis dara ci sa bopp. Nii nu def rek bokk nun ñëpp ci misaal toog ci suuf gi nga xam ne woyof yomb nañu lool, nga xam ne murid bu ne waxtu na jekk ngir mën a toog ci suuf, du ku suuf gee kaw yem ci yow. Loolu du ñëpp ko man. Ci tërbiya ak murid gi nga xam ne ma nga jeexiti tërbiya ak sëñ ba googee ca la jóge, te lu rëy la itam ci diine. Am na jenn góor Yàlla bu baax ci nit Yàlla yu mag yi day wax ne tilka riyaadaat yaa miskiinu gaayatuha dullun wa maskanatun in saxa anta wali. Nit Yàlla yi li ñuy sonn di ko kër kër yi ci ay jaamu Yàlla ak not seen bakkan ak jihaad ak seen bakkan, lañ bëgg a am mooy ak woyof ak ñàkk yëg seen bopp, ne ku ko am rek amul sikk ne wali yu nga. Nun nag murid nag lu ko yomb la moom woyof lu ak ñàkk gis dara ci boppam. Moo tax sëñ bi ku ma sa ñëw foofu lay njëkk a jaar yow. Ci njëlbeen murid yi ñoo ko ñaanoon mu defal leen téere boo xam ni lépp lu di teggin ak luñ bëgg ci aw doxalin ci diggante nit keek mbindeef yi ak diggante nit keek boromam ci teggin da cay ne. Mu bindal leen téere boo xam ne mi ngi tudde Nahju Qadaa'il Haaj fii ma min al adabil muridu yaxtaaj. Téere bu am solo la. Wax na ca ne id kullu man bi gayrihi raama tibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa. Képp koo xam ni teggin boole woo ko ci dund gi ngay dund sa diine, doo jariñu mukk ci diine ji ngay dund, te doo ca am ak fawz, moo doo ca am dara. Di ca teg ne wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi du izzi. Koom mi gën a rëy ci àdduna, li gën a rëy ci li nit ki am mooy am ay teggin, ndax boo ko amee rek am Yàlla. Yàlla du jëflante ku rëy ak rëy ak yëg sa bopp. Soo ko defee rek Yàlla moom da nga koy gën di sori, moom dalay dàq ci xadraam ba. Yonente bi alayhi salaatu salaam daa wax ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min al kibr. Ak rëy bu ci lu toll ne lii dee ci we bu nekkee ci sa xol ci rëy, doo dugg aljana moom. Du aljana jee ñu xam ci yawmal xiyaam, du aljanay maarifa.
Am aljana yi jege Yàlla dafa am aljana, ay xeeti aljana, wali man xaafa maqaama rabbi jannataani. Aljana yu bari moo am. Am na aljana yi nga xam ne lekk ak naan, yi nga xam ne lekk ak naan rek lañ soxla, am na lu aljana ju mel noonu. Am na aljana joo xam ni mooy ji gën a kawe, mooy nekk fa suñu borom di xéewlu ci di janloog suñu borom tabaaraka wa taala waxtu wu ne, nga xam ne moo dàq aljana ak la ca biiram. Nit Yàlla yi lekk ak naan googu taxul leen a jóg. Am na kenn ci nit Yàlla yi ku ñuy wax koo xam ne bi mu demee bay faatu, Yàlla da ko wan aljana ji nga xam ne moom la ñuy wax, lekk yaag naan yaag fur wi yaag jardin ya. Ba mu ko gisee mu meccatu ne ko su fekkee ne lii rek moom nga ma nar a fay ci li ma doon kër kër lépp ci sama dund bi, man wàcc naa sama loxo. Maanaam la ma taxoon di jaamu Yàlla kër kër du woon lii, du woon lii, mooy gis la ak jege la yow Yàlla moo taxoon. Kon li ma bëgg wax mooy aljana jooju yu mujj jooju nag ay teggin mooy li koy maye, mooy li leeral xorin moom ay teggin. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa ne li annahul munawwirul janaani, teggin mooy gaaw ci fóot sa xol, leeral ko, te xol fu mu set rek leerug Yàlla tabbi ci. Kama yuqarribu ilal jinaani wa yujibul madxa ladal jiraani kama yubaidu ani niiraani. Teggin mooy loo xam ni nit ki bu ko làmboo fu mu dem ñëpp jox ko cër. Nit ki dana bari xam-xam ñu boole ko xam-xam ba toroxal. Nit ki dana yor alal ju bari ñu boole ko teraangaam jaag alal ja toroxal. Waaye ay teggin mooy loo xam ni kenn du ko am ñu di ko booleeg moom di toroxal. Sëñ Tuubaa àgg na ci wax ne li annahu bihi ila rahmaani yasilu abdun wa ila jinaani, moom rek mooy yoon wi nga xam ne ci nga mën a jaare àgg ci Yàlla. Ku ñàkki teggin du doon nituk Yàlla mukk. Mën naa doon nituk seytaane waaye du doon nituk Yàlla mukk. Wali awliyaullah ñooñu foo leen fekk dañuy làmboo ay teggin, moom la ñuy làmboo. Moo tax Sëñ Tuubaa murid yi mu leen daa digal ne na ngeen fonk di sàmm teggin seen diggante ak seen borom ak seen diggante ak mbindeef yi. Sa diggante ak mbindeef yi foofu laay jëkke. Wax nañu ne su ngeen ko bëggee sàmm, la ci jëkk mooy jikko ju rafet nga di ko dund ak diggante ak ñëpp, sa diggante ak ñëpp. Fa udda min zahiri xusnul xuluq. Da nga fexe ba sa jikko nga di ko defar, di ko gën a sellal, di ko gën a setal, di moytu jikko yu suufe yi. Boole ca kersa, wa misluhul xayaaw fastax yi tafuq. Da nga fexe ba jëmbat kersa ak am looy ruus ak loo jomb ci sa bopp. Looy defit na nga ko def ci turu Yàlla. Wa hakada tayaamunun wa tasmiya, mooy looy def na nga ko defee ak teggin yi lislaam jàngale, mooy defe ko sam ndeyjoor te defe ko ci bismillah. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ne bis nit mas naa ñëw indil ko ñam woo xam ni ba mu koy defar da caa tuddut Yàlla, waxut bismillah. Sëñ Tuubaa musta nangu kenn def dara te waxoo bismillah. Looy yëkkati boo waxut bismillah mun la tegal, yëkkatiwaat ko te wax bismillah. Nee na ñam wooyu ba mu ñëwee dane ko xanaa xamoo ne man ñam woo xam ni tudd ñu ca Yàlla moo médd ñoo yem ci man, du ma ko jëfandikoo. Sëñ Basiiru nee na mas nañ maa yóbbante ci moom ab yóbbante, ma def ko ci sama poosu càmmoñ di ko génnee sama loxo càmmoñ bi. Nee na ma daal di jékki-jékki gis kanamam soppi ko, mu xool ma xool bu ñaw, ne ma waaw càmmoñ bi nag, càmmoñ bi nag, ne ma doog a jël sama ndeyjoor. Mësuta nangu kenn jox ko dara lu may ab ndeyjoor nga ko joxe. Kon xeeti teggin yooyu nga xam ne yu sew sewaan la, yooyu sëñ bi di wax ne mooy li jëkk ci li nga war a yittewoo yow murid bi. La ca topp mooy teggin yi ñu digle, wa adabul akli wa misluhu siwaak, lu mel ni lekk am na ca teggin yoo xam ne moom lañ ci yonente bi alayhi salaatu salaam jàngale, mooy yaa gulaamu sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Loolu ci ba ñu nekk xale, loolu lañ ko war, xale yépp ci leen war a teel a tàggat, moo ñu lekk seen ndeyjoor tey wax bismillah bala ngaa tàmbali, te yem sa kanam, te fexe ba lépp nga ànd ceeg ngor ci li ñuy xewloo. Te itam boo noppee nga wax ñaan yi ñuy wax, mooy alhamdulillahi alladi jaalani Alhamdulillahi alladi at'amani hada taama wa razaqanihi min gayri xawli minni wala quwwa. Ñaan googu nga xam ne boo ko waxee, mboolem loo mas a def ci lu bon ci bàkkaar lépp effacé nañ ko, far nañ ko, nga tàmbaliwaat à zéro. Saa yoo xewloo wax ñaan googu rek. Xeet teggin yooyu sëñ bi wax ne yooyu yu am solo la yoo xam ni murid bi da ko war a sàmmonte. Kadal musaafahatu wa tilaawa ifsaauka salaama wa saqaawa. Mooy booy nuyoo itam, loolu danaa ci gën a ñëw. Sëñ bi wax na ci niñ koy defee ab nuyoo, mooy këf ay loxo, loolu dañ koy aaye ci nuyoo. Nuyoo boo xam ni nee na ab nuyoo, wa xaytuma saafaxtahu fa makkini yumnaaka min yumnaahu, mooy sa loxo na tegu ci loxo ki ngay nuyool, nga dëgëral sa loxo, mu dëgëral sa loxo, ngeen nga wax ko asalaamaaleykum wa aleykum salaam. Bala ngeen a rocc, Sëñ Tuubaa neen bu ngeen di rocc seen bakkaar yépp day ànd ak rot, day ànd rot ci rocc bi, nga xam ne dara ci bakkaar du ngeen ko dese. Loolu moo gën këf loxo bi nga xam ne moom la ñuy def, nga xam ne léegi xale yi yu mel noonu la ñuy def. Sëñ bi wax itam ne bokk na ci teggin itam mooy jéem a tàggat sa bopp ci woyof ak bañ a gis dara ci sa bopp. Mooy li wax ne wa min ta'addubika an la tandura xaqan li nafsika ala saxsin tara wa an tara annaka lasta mustaxiq shay'an min at-ta'zimi. Mooy yow boo bëggee noppalu, yow murid bi da ngay jàpp ne yooyu woo genn màggal, te itam mboolem ay teggin jàppal ne yow rek yaa ko war a jëfe. Bal i'tabir min nafsika al aadaba wala tutaaliban bihi al asxaaba. Mooy bul bëgg kenn jox la benn cër, fexeel ba yow di joxe cër rek. Bu la ko nit ñi delloo baax na, bu la ko delloo itam yow fexeel ba di ko def rek, ndax def gi nga koy def yaa ngi ci amee loo xam ne bis boo ko bàyyee nga ñàkk ko. Moo tax mu daa wax ne wa kun maa annaasi jamian dahra kama tuhibbu an yakunu maaka. Ni nga bëgg nit ñi ànde ko yow, yow fexeel ba di ko ànde ak ñoom rek. Nekk noonu sëñ bi wax na nu itam bokk na ci teggin yi mooy teggini jataay. Bu ngeen toogee ci jataay mooy wala takun mukathira iltifaati min gayri xaajatin ila jihaad. Fee li ma doon wax léegi ci wàllu ñàkk yëg sa bopp, murid yi Yàlla dafa leen ci tawfeex. Sëñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu danaa wax ni fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soxe ji, yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Ñaar yi ñooyam ci moom. Doon président wu àdduna bépp, fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soxe ji, yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale, ñooyam fi moom. Mag ñi àndoon sëñ bi yépp ci noonu loolu la sëñ bi defoon ñoom. Kon loolu benn la ci xeet teggin yi nga xam ne murid bi war na koo jaayante, fexe ba lu mu gën a mën a woyof rek ak mañ bañ a yëg dara ci boppam mu di ko jëf. Loolu nag bari na lu ko ci dimbale, àndandoo bi ak bokki taalibe yi, bokk ci dayre yi, ak di def tudd Yàlla yu bari, mooy jàng xasida ak jàng Alxuraan ak xeet tudd Yàlla yi nga xam ne moo nekk ci yoonu yépp, te ñu kenn ku ne xam ko ci noonu. Yooyu jëfandikoo ko dana la may, dana woyofal sa xol, dana ko raxas, dana ci génne mboolem luy ak bëgg àdduna ak lu yëg sa bopp. Sëñ bi jàngal nañu itam teggini jataay. Kon ni ma ko waxee, boo toogee ci jataay am na teggin yoo xam ni moom nga fa war a toogee. Mooy li mu wax ne bul nekk fu ne nga geestu fa. Mais boo toogee ci jataay bul nekk fu lu ne nga xool fa, di wiir wiiri fu ne nga xool fa. Bul nekk itam di fox, toog loxo kese defoo dara, bul ko def mukk. Bul reet ba kekku, mooy boo mënta ñàkk ree na nga yem ci muuñ rek wala reegu gàtt. Nekk noonu it bul nekk di baj baji, na nga toog benn bërëb, téye sa bopp, yar sa bopp, yar sa jëm. Li nga xam ne bu dee ci néeg wala bërëb bu kenn nit koo xam ni foo xam dëkkoo fa, bul jéem a xam la ne ca bërëb ba, mooy jéem a gëstu. Bu dee néeg ngay xool li ci rondal gi wala liñ denc wala liñ nëbb, loolu nee na bu si yoon nekk. Wakun la dal majlisi saakinal jasad, na sa yaram dal, nga ànd koog dal. Walazimi samta, te na nga noppi. Li feek wax amul njariñ, bu wax amee njariñ nga doog a wax. Su fekkee nag Yàlla dalaa nattoo nit kuy dal sa kaw di la wax lu ñaaw, moom suñ tubaab di wax ne ba wasbir ala sabbi wala tujib ahad. Loolu nag mooy li gën a jafe moom, mu di dëgg-dëgg moo mën a jëfandikoo li mooy lu ñu la wax ci lu ñaaw, neen na nga ko muñ, jàpp ne ñoom keneen la ñuy wax waaye waxuñu ak yow. Loolu mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa ñoom joxe nañ ci misaal moo xam ni dootu amati ci kaw suuf. Xam ngeen Sëñ Tuubaa murit gi léegi la yomb, waaye metti woon na Naqari woon na itam. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na jamono joo xam ni mboolem murid yi Kajoor ak Njàmbur dañoo xëy suba dàqe leen ci bërëb yi nekkoon, lakk seeni kër. Seen lañu amoon ci ay am mbay ak alal lu ci bari ñu nangu ko. Waaye bañ demee fu Sëñ Tuubaa digalu leen lu may ngeen muñ te xam ne yéen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine te lañ dajoon dajagu leen ko, ngeen toog fii ci Tuubaa. Sëñ Basiiru teg na ci ne sëñ bi sax yëmut ci loolu, dafa dajaa teg ne leen képp koo xam ne adduna kese la war, adduna kese la yitteel, seetal feneen taman nga bàyyi ma. Képp koo xam ne àllaaxira kese la yitteel, muy aljana jee kese, nga dem te bàyyi ma. Koo xam ne Yàlla kese moo la ñor, nga doog a topp. Murid yëpp maase na ko nun Yàlla rek nu ñor, mosu noo nangoo taqali koog moom.
Amu ci réew yi juróom yaar nit ku mel ni ki moom, diggante luy tukkuloor ak naari gànnaara, xaala Seex Samba Jaara Mbay.
Waaw, jërëjëf.
Seex dem na Kongo ba ñëw dem seeti gànnaara, na leen ko sargaliti na wàcc gànnaara. Ku xam te xamee naam xel léegi na biral ni waa Kajoor Seex moom tey réewi gànnaara.
Jërëjëf.
Seex day dundal diine, wan leen yoonu Yàlla yu baax, buur Yàlla yóbbu koy may fa gànnaara.
Jërëjëf,
Sëriñ Tuuba deful waxul, dafa dëkk jaamu am li mu am, buur Yàlla taas nu ci moom taasaale gànnaara.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Waaw, jërëjëf sëñ bi. Bu ko defee itam sëñ bi bokk na ci teggin yi nga xam ne moom la murit gi war a làmb, murit bi war a làmboo, te sëñ bi wax ko, mooy boo toogee ci jataay bay jug, am nay teggin yu bari yoo xam ne sëñ bi jàngale na ko. Ba ca jëkk mooy nee na booy jóg bul jug jugin woo xam da ngay xëpp nit ñi suuf. Bu njëkk xam nga jataay yi ñu am léegi ci xéwal ay basang bëriwutoon, nit ñi suuf lañ daa toog, waaye am na noo xam ne boo ko jugee rek poussé suuf si day dal ci kaw nit ñi. Moo tax mu ne wala takun min thamma daariya turab, bul jug mukk di jugaale suuf di ko xëpp nit ñi. Na nga jug ndànk ci anam goo xam ni doo yàqal kenn ab jataayam. Bokk na ci teggin yooyu itam mooy li sëñ bi daa wax, mooy bul nelaw mukk ci biir jataay boo xam ne nit ñi dañoo yeewu toog, nga toog nga tëdd ci seen biir di nelaw. Loolu it bokkut ci teggin la sëñ Tuubaa daa wax. Waaw, kon ci gàttal rek ba tey bokk na ci teggin yooyu sëñ bi itam mooy booy dox ci yoon wi itam sëñ bi am na teggin yu mu ci jàngale, mooy wamshi li ajli xaajatin duna ixtiyaal. Booy dox na nga dox dox yinu nit ku ne cocc, bul puukarewu ci biir dox bi, bul gestu itam di gestoo fu ne nga xool fa ci biir dox bi, neen bu ko def, da ngay dox rek jawal. Moo tax sëriñu murit yi boo gisee sëriñ su bari seenu dox duñ gestu, da nga naan diw sëñ diw sàngam du gestu. Loolu boo gisee dañ ko wax lu bare bari, fekk mooy teggin yi rek dañ jëfandikoo. Te itam li nga sol, sëñ bi daa wax ne na nga sol col gu jot, sa benn awra bu mu nekk ci biti, rawatina li dalee sa diggante jumbux ak sa bëti woom, loolu moom lépp na nga ko muur. Boo gisee murid yi seen col yu rëy yi nga xam day jot sëkk bàyyi laat yi foofee la jógee. Sëñ Tuubaa wax na ne ak colam col gu weex la daa doon, goo xam ne du doon tiise bu am solo lool, waaye da ko daa ëpp mbubb mi mu daa sol, da ko daa ëpp la, rawatina loxo mbubb mi da ko daa ëpp lool. Loolu yi boo seetee colu murid yu bari foofee la jógee. Sëñ Abdu Lahat col googu rek la dellu si, mooy li ñuy wax bàyyi laat. Loolu kon ba tey mooy teggin. Bu dee itam ci biir waxtaan, sëñ bi jàngale na ci ay teggin, mooy booy waxtaan ak nit wala ay nit, am na teggin yu mu ci jàngale. Mooy ki ngay waxal, sëñ bi daa wax ne wala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaqi aw axtata aw gayraha min kulli cheyin yusqitu walaw sabiyan kaana fa huwa galatu wa in takallama bima lam taalami fa fihi saddiqhu takun da karami. Mooy su nit waxee, boo dee waxtaan ak nit ba mu wax loo xam ne wérut, du lu wér, bul ko wax mukk ne ko waxoo dëgg. Bul wax nit mukk ne ko waxoo dëgg, waxu lu am, bul ko wax nit. Bul ko ne itam li nga wax juyoo na ak dëgg.
Loolu sax bul ko wax, bul ko wax benn baat boo xam dana tax mu mer ci biir waxtaan wi. Bu waxee loo xam ne xamoo ko, nee ko wax nga dëgg. Su la wóoree ne wérut, da nga koy wax ne man kat fa qul lahu lastu kada aw kuntu mu'taqida aw innani jahiltu. Da nga wax ne man de jàppewuma ko noonu, wala benn maa xamut. Waaye bul wax mukk nit ne ko li nga wax wérut wala du dëgg wala safaanu nag dëgg wala baat boo xam ne da koy naqari. Loolu mooy ay teggin. Moo tax murid yi bu njëkk dañoo seeni teggin danaa feeñ ci seeni wax, di feeñ seeni jëf, di feeñ seeni melo, di feeñ seen lépp. Dinaa ci nettali xisa boo xam ne sëñ Mat Jaw Paxa dañoo wax ne sëñ bi dafa mas a dégg lu yëngu ci dëkk ba, laaj li yëngu lu mu doon, ne mu ne ko man bu ma ci amee ndigal dinaa leeral yëngu bi. Fekk ab xew-xew la boo xam ne boo ko dégloo di nga xam ne xew, waaye dara ci tooñ nekkul ci nettali bi ni mu ko nettalee. Dane ko li xew de mooy jaamub Yàlla la bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur, doon ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal, borom wërsëgu fekk ko fa. Ñu ànd ñoom ñaar jiitle di yokk seeni jéego, tuut tànk yowoon ci penc ba di leen yokkale jéego yi. Mu mel ne ki jiitu moom la ñu dab ba di ko tego ay bant. Nga xam ne boo seetloo nettali na xew-xew bi te tooñul ki def xew-xew bi, tooñul ba ci xale yi sax, gis nga waxul xale, xale day mel ne yaa ko mag, tuut tànk la wax, tànk bee tuuti rek. Jaamu bi Yàlla bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur, doon ca sàkku ndool leen te amu ca ndigal, borom wërsëgu fekk ko fa, ñu ànd ñoom ñaar di jiit la di yokk seeni jéego. Ne tuut tànk yowoon ca penc ba di leen yokkale jéego yi. Mu mel ne ka jiitu woon lañu dab ba di ko tegoo ay bant. Nga xam ne gis nga wax ji waxin wu tegu ci ay teggin la, te dara ci tooñ nekku ci. Boo gisee mag ñi ñoom seen wax jë gën a jë nga xam ne moo gënoon a nuru lu ñaaw mooy nit day daa saadiq la, saadiqina. Buñ lay wax lu ñaaw mooy yow ab saadiqina. Saadiq mooy nit ku dëggu, ku wér. Wala ñu ne wala nga mag ñi ba léegi dañ ko wax nit, maanaam boo def xale ñu di ko wax ne ko boo defu nangam danaa dagg sa lu bon, lu bon ci yow la ñu dindi ko, xam nga loolu xéwal la. Waaye lu bon ak wax ju ñaaw mosuñu ko nangoo génne seen làmmiñ. Loolu nag teggin la yoo xam ni ci teggin yi ak murid la bokk. Bokk na ci teggin yi nga xam ne sëñ bi wax na ne murid yépp war nañ ko sàmmonte, mooy cib nuyoo, ni ma ko waxee léegi. Boo dikkee fiw nit na nga leen nuyu, te itam booy nuyoo ak ñoom, booy nuyoo ak nit, fexal ba sa loxo ngeen tegoonte ay loxo, te kenn ku ne dëgëral loxoom, mooy musaafa. Na ngeen ko def. Loolee bu ngeen ko defee, bu ngeen di nocci seeni loxo, seeni bàkkaar ca lay rote. Bàkkaar boo mas a am rek ca lay ànd rote. Loolu moo gën fuuf nuyoonte bi nga xam ne ay tàppante ay loxo, nga xam ne kenn du jot a teg loxoom ci loxol ka ci des. Bokk na ci teggin yi nga xam ne moom la sëñ bi jàngale itam mooy booy dugg ci néeg wala ci bërëb, nee na nga wax assalaamu aleykum. Maanaam nga istizaan mooy diisoo. Da nga ko wax, na nga wax ñetti yoon assalaamu aleykum. Bu ñu la tontuwut nga dellu. Bu ñu la waxee duggal nga doog a dugg. Loolu yi lépp lii ma wax nii ci ay teggin damay bañ a guddal, waaye lépp mooy li Alxuraan jàngale, yonente bi alayhi salaam daa ko jàngale, sëñ bi ñëw leeralaat ko. Sëñ Tuubaa lislaam la yeesalaat. Bi mu ñëwee mboolem luñ ci génne woon mu leeralaat ko, dugalaat ko. Lépp luñ ci dugaloon te bokk ci mu génne ko, luñ ci génne woon te mu bokkoon ci mu dugalaat ko. Teggin nag dafa bokk ci diine, dafa bokk ci lislaam. Ba tey ki ngay àndal ab xarit, Sëñ Tuubaa leeral nañu yan teggin nga war a àndeek ak nan nga war a tànne ab xarit. Mooy wala tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan. Koy àndal na nekk koo xam ne bu ngeen àndee da nga yokk ci sa wàllu diine wala ci sa wàllu adduna, dana la yokk am xel wala mu yokk la ci sa wàllu diine. Koo xam ne du la yokk dara ci ñaar yooyu, nee na bul ànd ak moom mukk. Bul ànd ak wala tusaaxib in aradta soxba daa safahin aw xasadin aw raxba. Bul ànd ak ku xel ma neexut, bul ànd ak ku iñaan, bul ànd ak koo xam ne yitte mooy adduna kese. Ba tey ci biir waxtaan sëñ bi daana wax ne na nga moytu Wax loo du def ak wor ab dëxal ak wax safaanub dëkk, yooyu neen na nga ko moytu ci biir wax. Te itam nit ñi itam bul yittewoo seeni sikk, yow li yittewoo sa sikki bopp. Wala takun multamisan lil atharaat wala tubaaxis abadan an awaraat. Bul gëstu sikki kenn, lijjantil ba yow xam say sikk, jéem koo saafara. Nekk noonu bu dee ci ni ngay ànd ak nit ñi, sëñ bi daa wax ne nit ñi ñett lañ. Am na ku la mag, koo gis rek benn mu mag la, wala nga mag ko, wala ngeen tolloo. Kala mag na nga ko jox cër, wormaal ko ba bu la yónnee sax na nga dem. Ki nga xam ne yaa ko mag na nga ko yërëm ba mel ne ndeyam ak baayam ci moom ci yërmande. Ki nga xam ne yéen a tolloo na nga ko def ni sa bopp, li nga yéene sa bopp nga yéene ko. Loolu la wax sëñ bi wax ne moom nga war a jëflanteeg mbooleem nit ñëpp. Bu ko defee itam ki la mag sax dafa wax ne moom bu ngeen bokkee toog, bu dee benn toogu na nga ko ko jox te toog ci suuf. Bu fekkee nag mat na ñaari toogu ñett, man ngeen a bokk toog, waaye fa xaysuma jaalastahu fa bi waqaar jaalishu da sakinati maxaatiqaar. Mooy jataay bu ngeen bokkee toogit ci kaw na nga ànd ak worma ak dal goo xam ne moom dana yëg ne jox nga ko cër ci biir jataay bi. Wa bi razanatin, na nga toog ànd ak dal. Wala tajlid mulaashiqan lahu, bul ko ñooxu sës ko ba ëpp. Bul toog fi kanamam itam, bul tàllal say tànk itam jëmale ko. Te itam sab gisit na nga ko damm, mooy bul nekk waxtu rek nga ne ko jàkk, ne ko xujj rek. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa qul lil muminaati itam yaxdudna min absaarihinna, mooy loolu rek. Bu dee ab sëriñ itam, koo xam ne sëriñ la, nit ku baax la, ku ñu yaakaar ci moom barke, kooku moom sëñ bi da wax ne boo jataayoo ak moom am nay teggin yoo war a jataayoo ak moom. Mooy bul nekk fi wetam di lu ree nga ñor, lu réewut nga ñor, lu maanaam lu ree lu ñor nga ree ko, lu ñorut nga ree ko. Mooy li wax ne wa in tujaalis man yakunu a'zama minka fala tadhak ada tabasuma. Yemal ci muñ rek. Boo toogee kilifa gu goo xam ne yaakaar nañ ci moom barke, bul bari ay ree fi kanamam. Wa fil kalaami maahu la takun mustarsilan. Ay wax it bul ci baylu ko rek di wax rek di wéy. Su la laajee nga wax, su wax ak moom amee njariñ it nga wax ak moom, te yem ci la nga war a wax rek yem ci. Bul bàyyili ko rek di wax rek di wéy fi kanamam. Moo tax mu ne bokk na ci teggin yi nga xam ne moom nga war a jëflanteeg sëb sëriñ itam, mooy lu mu def loo xam ci moom ci ay sikk nga nëbb ko, nëbbal ko ko itam. Wa in jafaaka faxtamil jafwatahu wa in hafa fal tasturan hafwatahu. Mooy bu la defee sax lu la naqari na nga ko muñ ngir Yàlla, te li nga xam ci moom ci luy nuru sikkit na nga ko nëbbu te nëbbale ko ko itam. Te itam waxtu wu ne nee na na nga koy dogal ngànt, di ko jégglu, maa ngi jégglu, gën a jégglu, jégglu, donte defoo dara itam. Wala tazal mu'taziran ilayhi wala takun daa ghadabin alayhi. Bul ko mere mukk itam, ak lu mën a def rek bul ko mere. Xam nga ne sëriñ ay xeet la te ñu dañoo bari mbir, moo tax la ñuy def loo bu lu fekkee da la umpit yow maanu ca. Sama mag ju baax suñu xalit day wax ne yow amal sab sëriñ te mooy ca ña ci des na nga maanu ci ñoom. Ku ma ci gis nga aw ca yoonu sëñ ba, ma jël la def ne sëñ bi jox la xol bi. Ku ma gis nga aw feneen, ma def la am mbokku talibe. Te am nag fulla, mooy maanu ci yow rek. Sëriñ Mët Lamin jëm mooy mu baax ma dara wax ne doxinu yoonu sëñ bi, sëñ bu mag bi mooy na koo gis rafet njort ci moom, booy roy nag nga roy ca gaaña aw ca yoon wa wéy nag. Loolu la sëñ Mët Lamin jëm mooy daa wax. Kon loolu mooy teggi ni ngay doxale diggante ak kilifa. Sëñ bi daana wax ne muy ki la mag ak sëñ bi kum ci mën doon rek, saa yoo gisee mu yittewoo kum yónni, bul xaar mu woo la, na nga yow gaaw doxal ko yitte jooje. Mooy li mu wax ne wa in sami'ta man yakunu akbara minka yuxaawilu zamanan wataran ka an yaruuma mursalan li xaajatin faqdi lahu lillahi tilka alxaaja. Na nga ko fajal aajo wu jooju ngir Yàlla. Sëñ bi sax dara wax ne bul ko yemale ci Sëriñ wala ku la mag wala mag koo gis rek, doomu aadama joo gis mu am jenn yitte te nga man ca dara ci faj ko, na nga ko ko fajal ngir Yàlla. Loolu mooy xidma. Xidma ci murit la bokk, mooy loo mën a defal nit nga defal ko ko ngir Yàlla, bañ caa sàkku mu fay la wala kenn xam ko wala cant, nga xam ne nga koy def ngir Yàlla rek. Mooy xidma bi ñuy def. Gis nga jotaay murit day am ñoo xam ni dañuy dem defar café ñëw di ko séddale. Seen yitte mooy nga jël kaas bi rek, duñ bëgg nga sant leen wala kenn xam ne ñu ngi koy def wala déet. Nekk noonu say ñaari waajur it, sëñ bi am na teggin yum ci jàngale. Moo di wax ne sa ñaari waajur, wa burra walidayk warfuq bihima wa kun mubaadiran ila amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yazdaada ulaak. Mooy sa ñaari waajur na nga leen jokk ngir Yàlla, te na nga leen yërëm, di leen toppatoo. Lu ñu la digal na nga gaaw daw jëm ca, ndax bokk nañ ci li la gën a mën a gaaw may ngërëmul Yàlla. Te murit, Sëñ Tuubaa wax ne leen rek mooy yitteem, mooy ngërëmul Yàlla. Idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani. Moo tax sa ñaari waajur nee na buntu lañ ci nga am ngërëmul Yàlla. Na nga fexe ba luñ la digal na nga ca gaaw daw jëm, luñ la tere it na nga ko gaaw moytu. Bokk na ci teggin yi mu digale itam mooy biir tarixa yi. Sëñ bi jàngale na, nee na bul gis ña nga xam ne ñoo nekk ci yeneen tarixa, bul ci digal kenn, bul ci dingat kenn, bul ci reetaan kenn. Laa tunkir ahad wala tasxar ahad, dama ko waxee ca Masaalikul Jinaan. Kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi haythuma jara minhum fala tunkir alayhimu abad wala ahad, aywa, wala tasxar alayhimu. Mooy bul reetaan kenn, bul dingat benn, yow jàppal ci li nga ne, te ña ci des it nga war ma leen ngir Yàlla. Sëñ bi daana wax ne, Sëñ Tuubaa ngir gàttal danaa wax ne jàppal ne ñëpp murid lañ, ñenn ñi dañuy ñëw jébbalu si, ñenn ñi ñëwaguñ, waaye ñëpp murid lañ. Ñi ñëw nag danaa wax ne ñi ngi mel ne xale bu ndaw. Ku murid buy doog a jébbalu day mel ne xale bu ndaw buy doog a juddu. Danaa wax ne xale bu ndaw buy doog a juddu, ndax xam ngeen lenn lu mën a jëfandikoo lu may soow may balle ca weeni ndeyam? Ñu ne ko déedéet. Mu ne loolu rek moo ko mën a jariñ. Mooy murid buy doog a jébbalu itam, la fa ko sëriñ ba teg, yoon wa ko sëriñ ba tegtal, yoon woowu rek moo ko mën a jariñ. Lu mu ca boole da koy diisal, da koy yàqal, da koy gàllankoor itam. Da ci daa teg itam ne ndax mas ngeen a gis jigéen juy nàmpal kum gisul? Ñu ne ko déedéet. Moo tax mu ne xale itam ci buy doog a judd faw ndeyam rek lay mën a nekkal. Murid buy doog a judd itam faw mu nekk sëriñam ab diir, sëñ bi teg ko ci yoon. Da ci daa teg itam ne jigéen ju am soow, am soowam bari, day wuuteeg jigéen ja nga xam ne daa yore doom te am soowam bariwut. Mooy sëñ bi nga xam ne ci nga su ko jëbbul, fa mu toll ci Yàlla day feeñ ci taalibe bi nga xam ne moo jëbbalu ci moom, day wuuteeg sëñ ba nga xam ne gisul dara wala amul lu bari. Da ci daa teg nag ne yéen da ngeen xam ne seen ndey moom am soowam du jeex mukk, te ku nàmp ci moom di nga màgg, te di nga am kàttan, te di nga am, maanaam da nga am doole. Noonu la ko daa teg, loolu la ko daa wax, mooy te mooy suñu ndey noonu ñëpp moom Sëñ Tuubaa. Da ci daa wax itam ne ku ci sa ndey feral na nga moytu mëq suuf. Mëq suuf dana wax ne ndax xam nga luy mëq suuf? Ne na mëq suuf na ngeen ko moytu, ndax ku ci mëq suuf bu yàggee nga feebar. Xale buy mëq suuf bu yàggee mu feebar, te bu feebaree feebar moom mën na ca jaare faatu. Ne kon ku ci yaayam feral na moytoo mëq suuf. Ne xam ngeen luy mëq suuf nag? Mooy adduna ak waa adduna. Murit day génne adduna ci xolam. Adduna mën nga ko yor ci sa loxo, waaye bul ko dugal mukk ci sa xol. Loolu Sëñ Tuubaa daa. Kon loolu bu àndee mooy teggi ni murit. Sëñ Tuubaa daana wax itam yeneen sëriñ yi nga xam ne ñoo bokk ci yeneen feneen, koo ci gis na nga koy siyaare ngir Yàlla. Wa zur xiyaaral ulama wa saalihin, mën nga leen di siyaare ngir Yàlla. Wax dim humu lillahi jalla in, loo leen mën a defal tey ci liggéey, defal leen ko ngir Yàlla it na nga ko def. Watlub duaahum, koo ci mën a sàkku ñaanam it na nga ko sàkku ngir Yàlla. Wa kun za tabarrukin, koo ci mën a barkelu ci moom it na nga ko def. Loolu ci suñu tarixa bi xasaayis yi nga xam ne moom la am ci la bokk. Da wax ne li ngeen def, koo ci mën a defal dara ngir Yàlla na nga ko def. Mu daa ca teg itam ne waxuma la jullit ñi, Waaye ba tey nit rek, doomu aadama, foo ko gis na nga jëflanteeg moom jikko ju rafet. Wa kun maa annaasi jamia bil xuluqil xasani yuxbibkal badia. Boo dee def nit koo gis ak ku mën a doon, yéefar la wala jullit la, ku mën a doon rek nga jëflanteeg moom jikko ju rafet, cofeelu suñu borom dala ci dabe. Ndax nit ñëpp na nga xam ne Yàlla, maanaam njabootug Yàlla lañ, Yàlla leen moom bind leen, te Yàlla dafa bëgg nit ñi. Moo tax yow wa jàppal ñëpp ngir Yàlla, loo mën a jariñ nit nga def ko ngir Yàlla. Loolee moo doon murit, ca la sëñ bi yaroon ñu njëkkoon a yar, moo tax ñoom it ñu kawe woon fawqa mboolem ku leen mas a gis rek yéemu nga ci Sëñ Tuubaa. Yàlla defoon fu ñu mas a dem rek, Cheikh Sidi Ahmad Wuld Ismu kenn la ci ñi toppoon sëñ bi te nekkoon fële ca gànnaar, wax na ci téere bi mu tudde Almaqulaat fil Xaadisaat, wax ne ñoom ca gànnaar bu ñu mas a gis ci marché bi ab sénégalais, dinañ xam kii murit la wala du murit. Liñ koy xàmmee mooy leeru Sëñ Tuubaa la ñuy gis ci xar kanamam. Maanaam ku mas a ànd ak moom diir bu gàtt rek dana am tawfeex ju kawe ci suñu borom tabaaraka wa taala. Koo gis xam ne kii murit la. Yàlla yàlla def dëgg-dëggi murit te defal nu tawfeex ju kawe ci Sëñ Tuubaa. Maa ngi jégalu guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilah, sëñ Fall.
Waaw, kon dañ doon sàkk mbokk taalibe yëpp rek.
Baax na, jërë ko, baax na, baax na, jërë ko, jërë ko, baax na, jërë ko.
Mbokk yi, Sëriñ Ahmadou Mbacké moo doon waxtaan.
Li ëpp na rek sëñ
Bismillah.
Lu daan.
Bismillah. Rek.
Ëpp naa def.
Dafa gàttal addi ji suñu saw suñu moom moo laaj addi ji mu toll nii bëgg ñëpp jëriñu ci. Nañ ko bokk dajale ci addi Sëriñ Tuubaa, ndax waxtaan muy Ci teggin.
Gaaw leen. Ana laal fi benn.
Kenn ku ne war ngaa indi addi Sëriñ Tuubaa.
Amoon naa ci yéene de, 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 amoon naa ci yéene.